Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Adama Gaye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Démb, ginnaaw ba ñu waroon a daal di àtte kii di Abdou Nguer ci procès en flagrant délit ca biir tribunal grande instance bu Dakar, te li ni mel juge bi nga xam ne moom moo ko waroon a daal di àtte daal di koy dàq ba le 20 mars 2026 bu ñu daal di jëm. Kii di Adama Gaye dafa mer ba futtu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Adama Gaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba juge marocain bi jëlee ay daan yu diis a diis daal di koy teg ci ndodd supporter sénégalais yi nga xam ne defuñu waxuñu, ne li ni mel dafa sabab ci réewu Sénégal, sénégalais yépp génn daal di condamner li ni mel, di manifester seen mécontentement. Waaye ne ci même Sénégal googee ñu daal di nekk lañ daal di téye kii di Abdou Nguer mi nga xam ne ci coowal flagrant délit lañ ko daal di jàppee, yóbbu ko tribunal. Juge bi nga xam ne moom moo ko waroon a daal di àtte daal di dàq procès boobee te tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon. Te ne ci moom Sénégal boobee la gisul benn sénégalais bu génn daal di condamner injustice bi nga xam ne moom lañ amal daal di koy jëmale ci jëmm kii di Abdou Nguer. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne nit boo bëggee xeex injustice ci bitim réew te yow nga koy bàyyi ci sa réew, ne nekkoo ku cohérent ci say combat. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy daal di sàkku kii di Abdou Nguer mi nga xam ne flagrant délit la daal di amal, ñu daal di koy àtte ci nu mu gën a gaawee, bañ a jël procès bi daal di koy dàq, ndax ne juge bi nga xam ne moom moo amal li ni mel tegu ko ci dëgg, waaye tamit tegu ko ci yoon.